Xam ne moo di élection maire yi, yaakaar naa ne dimanche bi ñu dëgmal, incha Allah, bay ku nekk xam fi nga làmboo daal, noonu lañ koy waxee. Waaye dañuy dem tey fi nga xam ne moo di Jànke Suuf.
Jànke Suuf.
Jànke Suuf. Sëñ Habib reena ki nga xam ne moo di Seydou Ndiaye. Moo fa nekk 20 ans ba léegi. Est-ce que yéen ñooñu nga xam ne ñoo ñi nga xam ne ñoo yeewoo fi nga xam ne moo di Jànke Suuf, dañuy am njort bu rafet que ne dinañ tegaat ki nga xam ne moo di Seydou Ndiaye, wala dinañ tànnaat keneen? Parce que dégg naa ñetti nit ñoo fa nekk, ñoo koy xëccoo.
Ñoo koy xëccoo. Waaye Seydou Ndiaye particulièrement, man si laa di wax. Xam nga ñi ñëw defaguñ loo xam ne man mën naa wax si ñoom dara. Waaye ki nga xam ne moo fa nekk maire actuellement di Seydou Ndiaye, nekk sa bopp maire yi ba 20 ans. Def na fa ay résultats yoo xam ne nii jàpp naa ne war nañ ko faa mën a tegaat.
War nañ ko faa mën a tegaat.
War nañ ko mën a tegaat, ndax mu ngi si ndigalu président de la République di ko fa doxal na mu gën a rafetee. Def fa ay avancement yoo xam ne mën nañ koo sagoo. Président tey bu fa demoon du gàccewu, du ruus, parce que danaan sama ndaw li ma fi tegoon vraiment liggéey na gox bi. Dëkk boo dem loxoom dugg na fa. Dugal na fa xaalisu mairie ba, bokkut ci mairie yi ñuy fab bit si dugal ko seen poche, wala jëndee ko oto, wala jëndee ko jeeg, wala tabaxee ko étage.
Dangaa gis maire yu koy def?
Am pagay, bari na, bari na lool sax. Waaw, ndax mairie boo xam ne bala ñu laa fal yoroo 2 franc, ñu fal lay maire dans 200, 300 ngay tabax ay château, di dawal ay 4x4, ay 8x8.
Est-ce que loolu du salaire am?
Ban salaire? Salaire u maire yi dafa yegg foofu? Yeggul 1 million di. De yeggu fa, yeggul 1 million. Boo ko multiplier 30 30 30 millions la, bu fekkoon 1 million la. 30 millions mën na jar immeuble.
Mais ñiy jëriñu ci xaalisu askan wi, loolu moom yàgg na fi moom.
Yàgg na fi. Moo tax sàcc la. Kon nag ki ngeen di fal, na ngeen fal koo xam ne ku jub la, ku màndu. Seydou Ndiaye ne bokk na si ñi màndu.
Bokk na ci ñi maandu.
Ñi nga xam ne màndu nañ, ñu ngay goxal, ñu ngay doxal gox boobu nga xam ne mooy Jànki Suuf. Te li may wax xam naa ko, mën naa ko seede.
D'accord, est-ce que tamit 20 ans ba léegi, sëñ Habib, gars yi duñu xool? Ndax dama faral di dégg Olof Njaay naan ku dul toxu doo xam fu dëkk neexee.
Waaye na fekk nag taxu ba jot.
Jotagul.
De jotagul, ndax bu fekkee da nga ko bëgg a toxal te yow mi koy toxal mosoo toxal lenn, ah. Te ñu gis la ci saagawante ak xuloo ak xeex ak dàggasante. Yow ku la teg sa mairie ba nga sànq mairie ba, sànq waa mairie ba, sànq ñépp.
Kon bu ma déggee say biir wax, ñiy xëccoo ak Seydou Ndiaye si saagawante lañ leen gisee si dëkk ba ak xeex ak xuloo.
Waaw, xam nga kenn mënut a wax ak si nit ki directement, waaye nag bu ñu amee xel ñaar sa nañ ko bécc, ndax ñun ñu ñuy déglu, ñu ngi seetaan. Vraiment, kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fa bëgg a déggati, nañu wane bon exemplaire su fekkee bëgg nañ faa toog. Waaye li ma gis nii yéen te nga xam ne fi la toll nii actuellement, vraiment du neex a déggati.
D'accord, sëñ Habib, est-ce que Seydou Ndiaye moomu compal la pour nga ñëw toog Wasaare waxal ko ay baax baaxam?
Man amul kenn koo xam ne nii man nga ma fëkk ci micro, déedéet. Yàlla bindagut ko, ndax dama doylu balaa daray ñëw.
Damaa gis politiciens yi ñu ci bari dañu leen di jënd, est-ce que bokkoo ci ñuy jënd?
Non, man du ma politicien. Xam nga politicien nga wax, man du ma politicien.
Politiciens yi dañu maanaam dañuy jënd nit ñi. Est-ce que yow Serigne Habib bu Wasaare bokkoo ci ñi nga xam ne Seydou Ndiaye daf leen a jënd?
Dañuy jënd Moom laa la wax ne la micro bii ma yor si Wasaare, kenn mënu ma see jënd laa la wax, kenn mënu ma see wax loolu loo xam ne nii yéen teguwut si ay réalité. Lépp lu ma la si wax ci dëgg laa la si tegal, mooy dëgg. Président de la République sax mënu maa jënd si micro Wasaare bi wax loo ma loo xam ne ni pour avantage pour boppam la. Non, non, parce que man damay teg nit ñi sama kanam, mais au lieu que ma teg individuel, amul ma benn solo.
D'accord, comme Seydou Ndiaye jëndu la, da ngay bàyyi ñeneen ñi nga xam ne mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo topp ci kaw Seydou Ndiaye tey xëccoo li nga xam ne mooy mairie boobu. Nga bàyyi ñoom tamit ñu kenn ci ñoom tamit jël loolu comme ça mu ñam xam ba xam ndax Seydou Ndiaye dinañ amaat ku gën ku ko gën. Parce que tey ñaar ñoo nga xam ne dañuy xëccoo mairie boobu mën nañoo gën a mën a liggéey ko ki nga xam ne moo di Seydou Ndiaye.
Waaw, waaye bu fekkee dañuy def dëgg la ci ñoom, wala boog lañ dicté mën nañ ko def, nit ñi dañ leen woteel. Waaye li ma gis nii mooy nit ñi Seydou Ndiaye la ñuy woteel.
Seydou Ndiaye la ñuy wooteel.
Waaw.
Ci sa gis-gis.
Si ma gis-gis, te loolu mooy am sax ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Habib, temps yi yow, temps yi moom sa yaram tàng na de, nga ne loolu mooy am.
Waaw, parce que damay analyser.
Te wax dëgg Yàlla, mosuma fi analyser wala boog bu ma fi analyser lu bari loo xam ne dem na faux pas itam benn yoon la. Waaw, c'est vrai, mooy bi ma fi toñalee fii ne ma non, li nga wax nii amoon nga fi, waxoon nga fi, après gannaaw si gi dugg na fële, ma ne la dama tiitoon ba ma koy wax.
Waaw, da nga tiitoon bi nga koy wax.
Ah, loolu loolu, mais
Waaye li ngay wax bi Seydou Ndiaye segg nga ko, seggaat ko.
Waaw.
Ndax bu Seydou Ndiaye nekkul maire tamit, dinañ fi toogaat ma waxaat la.
Danañ si toog ñu waxaat si. Bu boobaa nag nga ne ma léegi foo ko tegoon, loolu rek la.
D'accord, jërëjëf. Yaakaar naa ni kàddu yi am na solo. Léegi bu ñu génnee ci affaire li nga xamante ne moo di élection yi, dañuy dugg ci li nga.